Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ak ziyaara waa Kippaangoog ñiy safoo Xam Sam Réew TV. Mbokk yi, kon dellusiwaat nañu ci seen émission Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag war a xam ñooñ sam réew ak gox yi sam réew ak xew-xew yi sam réew. Noo ngi woon ak yéen ci dameel yi Kajoor yi seen mboor. Xam ngeen ni jaaxal nañu Déthié Fo Ndiogou mu njëkk a doon dameel. Jeexal nañu itam doomam dameel Teeñ Amari Ngoone Sobel Masamba Takko mi doon ñetteelu dameelu Kajoor ba na mu saaye ci xarem njool baaxoñ boobu nga xamante ni doomam Mamali Coro ñigéen moo ko faat. Waxoon nañ leen ni Masamba Takko amoon na ñetti doom: Maxureeja Kuli, Biram Mànga ak Daaw Demba. Bu ñu yëgee loolee, ñëwoon nañu doon wallu si seen waajur, seen baay, waaye fekk na lay xew-xew ba Maam Malick ba mu déggee ni ñu ngi ñëw, mu daldi ci lu gaaw daldi dellu Bawol. Ba ñu demee Mbul, ñu fal Maxureeja Kuli mu wuutu baayam di ñeenteelu dameelu Kajoor. Moom Maxureeja Kuli nag doon na dammeel 10 at ci atum 1600 la doon dammeel. Ba atum 1610, maanaam 1600 la wuutu baayam Masamba Takko ba 1610. Mu doon 10 at yoo xamante ni Kajoor am nañu ak dal. Xeexuñoo kenn, kenn songu leen, jëluñu alali kenn, maanaam lëluñu alali kenn. Kon moom Maxureeja Kuli, 10 at yi nga xamante ni doon na ko dameel, ak dal ak mbégte rek moo amoon Kajoor. Bi mu saayee nag, maanaam bi mu faatoo ci atum 1640, 1600 la toog ba 1610. Bi mu saayee, rakam Biram Mànga wuutu ko. Biram Mànga def na 30 at ci ndameel gi, 30 at yoo xamante ni bii muy 1610 ba 1640. Mook magam Maxureeja Kuli, ñoom ci néegub sooño lañ bokk, meenum sooño lañ bokk. Kon Masamba Takko mu yooyu la woon, waaye doomam ji ko wuutu di Maxureeja Kuli moom ab sooño la, ndax Maxureeja Kuli, Biram Mbàng ak Daaw Demba ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñett ñépp ci meenum sooño la ñu bokk. Kon Biram Mànga 30 at doon na ko moom itam dammeel, waaye 30 atam yooyu itam ak dal rek na magam Maxureeja Kuli defoon. Biram Mànga aar na Kajoor ba xeexuñoo kenn, jàmm rek moo fa xew, lëluñu alali kenn, kenn lëlul seen alal. Moom Biram Mànga moomu nag danañu jàpp ci ak ndàmmeelam ni dun bii di Gorée, muy île de Gorée, moom moo ko jaay Hollandais yi ci atum 1617. Ci ndàmmeelam moo jaay Hollandais yi l'île de Gorée, muy dunub Gorée bii. Soo demee ci téere bi nga xamante ni bii mooy Description de l'Afrique néerlandaise, te mu génnoon ci atum 1669, 1669, Hollandais bi ñu doon wax Dappe ma ngi wax ca biir téere ba ni sooño bii di Biram Mbanga Fall te doonoon dammeelu Kajoor ci atum 1610 ba atum 1640, di 30 at yi mu doon dammeel, mu ni moom moo jaay Gorée Hollandais yi ci atum 1617. Kon loolu danañu ko mën a jàpp ci ndammeelu Biram Mbanga. Kon ginnaaw Masamba Takko, ñaari doomam yi ko njëkk a wuutu, kii 10 at la ko wuutu, kii 30, muy 40 at yoo xamante ni Kajoor amoon nañu ak dal, amuñu woon benn jafe-jafe. Moom moomu nag di Biram Mànga, bi mu saayee, rakkam Daaw Demba moo ko wuutu.